Su ma diggante ak Ibra Faati nag di ngeen ci wax balaa moo ñaaw. Xam nga yëfi murit la ma def. Ibra Faati yëfi murit la ma def. Xoolal li ma bind. Murit rafet kàddu te màndu. Daf ne ma ziyaar naa la sama sëriñ. Loolu moom mbaax la rek ak yaatal, waaye àttanuma ko. Mu ne ma xanaa live bi mujjul am. Xam nga lii Ibra Faati communication dëgg la def. Xanaa live bi mujjul am. Yéen a ngi dégg, yéen ñi jàng naxu, yéen a ngi dégg la mu wax. Mu ne ma maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10. Mu ngi may tiiñal Ibra Faati. Maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10. Xam nga lii tiiñal gor la. Mu teg ci ne, mu ne ma maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10 jot. Mu def point. Xam nga lu mu ci teg Ibra Faati? Mu ne ma xam naa danga am ngànt. Man maa ko wax ne dama am ngànt. Mu teg ci ne soo disponible rek incha allah tawfiix dem na. Lii yëfi murit la. Waaye Ibra Faati, maa ngi lay yëgal ni man awma problème, man awma ngànt, problème bi du ci man. Ibra Faati, yow laay wax, problème bi du ci man. Ibra Faati, li nga bëgg du mën a am. Ibaadu yi li ñu bëgg mooy koo xam nga afatu diini salaasun faqihun fajirun wa imaamun jairun wa mujtahidun jahilun. Ñoom mujtah moo leen njëkkata, moo leen ñor, maanaam ku farlu ci diine te amoo xam-xam. Am na benn xale bu jigéen mu ngi nekk Allemagne. Ma boole ko seetkat, seetkat bi seetal ko ba pare na ko bul dem di ñaanlu ji, jaamu jël Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko.
Allahu akbar.
Muy jaamu Yàlla di yéeg ci laay fi ba ibaadu yi këf ko. Ma toog gis ko mu kuraa Baay Ñas.
Allahu akbar.
Ma ne ko diw, mu ne ma waa, ma ne ko loo def nii? Mu ne ma bokkaale Yàlla baaxut. Ma ne ko dëgg la kay, waaye expliqué ma loo def nii. Mu ne ma Baay Ñas nekkutoon ci sunna. Ma ne ko dëgg la, nekkutoon ci sunna ñaari fan yi nga nekk.
Allahu akbar.
Ma ne ko suma yow laa rus, waaye konoon ma nettali la fa ma jaar, waaye yow xam nga dama laa rus. Ma ne ko yow démb ak tey seetkat bi ma la booleel moo leen la jaamu ji Yàlla, te kooku di taalibe Baay. Mu ne la jaamu ji Yàlla, nga jaamu Yàlla ne kooku kal, maanaam ki la taalibeem xiirtal ci jaamu Yàlla moom ci bidaa la nekkoon.
Dina waar.
Ma ne ko loolu nu mën a nekkee? Ma ne ko ok, lan mooy sunna? Mu ne ma lu yonantu def wala lu mu wax wala lu ñu wax ci kanam ñu def ko. Ma ne ko déet, loolu du sunna. Sunna mooy lépp lu Yàlla digle nga def lu wute wut ak ndigali Yàlla mooy sunna. Sunna bi gën a rafet nag mooy lu yonantu defoon. Ma ne ko togg ceebu jën bu neex sunna la di, waaye yonantu xamul ceebu jën. Boo ko yeewoon léegi na ko li ceebu jën la, mu ne la fu mu jóge.
Xaw ba de.
Ok, ma ne ko li Yàlla digle ci mbaax, lépp loo ca mën a yokk te yàqul ndigleel Yàlla li Yàlla xaramal, noo ko mën a moytoo te jegewoo li xaram rek, yaa ngi ci sunna.
Wallaahi.
Ma ne ko paa li yonantu wax ak lim def rek de, déedéet, ndax yonantu mënta def mbaax yépp. Ndax am na mbaax gu ko fi fekkul. Nodd ci oparlo sunna la tey te yonantu fekkewul oparlo. Ma ne ko diine l'islam pour ñëpp la, fépp ba faw, luy dox la.
Wallaahi.
Il faut pas ñu en arrière diine ne yonantu lu mu waxul rek amut, lu mu deful rek amut. Du demee noonu. Faaw ñu xam Yàlla, xam alquran, xam rasulillahi, xam xaqam, xam mission yonantu bi, mën a dund doon ay jullit. Loolu moo ñuy may tolérance. Kii bi ma ko jàppee ba bàyyi ko, dafa régler ndànk. Ma ne ko di yemal sa ñeenti julli yi te xam nu la ko Yàlla digale.
Wallaahi.
Ma jox ko ay téere, na ko jàngal téere yi. Mu ne ma lii kañ laa koy pare? Ma ne ko lii nag ñi ngay wax ñoom Sëñ Tuuba ak Baay Ñas mi ngay wax noonu, seen taalibe taalibe sax xeeb na Laxdari.
Wallaahi.
Kon yëpp mag ñi yomb na, taal sa live rek yeb leen yomb na, waaye boo bëggoon a jaar fañ jaar, jàng alquran ba tari ko, njàng mi set, nga xam lu alquran ba xam ko ci wolof, jàng fiqhul islamiya ba xam téere bu boroom xam-xam juum ak bu mu juumut, dégg lu arab ba luñ cay wax du la bett.
Yii yëpp boo ca jógee nag, sa xol bi war a am leer, nga mën a jokk ci péeb Yàlla bi. Waxuma la bàyyi bàkkaar, waaye dalay të. Lii ku ca yeggut boo contré mag ñi, nangul naa la ngant. Da nga mel ni nga toog rek Messi ñuy paas ko, nga ne mënul football.
Wallaahi.
Xam nga Messi mënul football, man loolu waxtaanuma ci. Modou Lo mënta bëree, loolu duma ci waxtaan.
Wallaahi.
Loolu duma ci waxtaan. Donc nii rek la ñu mel nag.
Wallaahi.
Dañuy dugg ci diina ji tey, au lieu que ñu am objectifu naan ci leeru diina, am xalaawatul iman, am ixsaan bu sell, dundul l'islam bi ci dund bu am tolérance ak compassionate, duñ ko def.
Wallaahi.
Dañuy xëy rek dal ci Sëñ Tuba.
Waaw kay.
Sëñ Ibaadu ci boppam, buñ yeewoon yonent bu fu mu tëdd na ko am nañ mbooloom jullit mu tudd wahabiste ak salafiste, du ko xam.
Déedéet.
Man ndax loolu du biddaa?
Ba wala ahlu sunna sax nga xam ne ñoom moom la ñuy, ndax boo leen waxee wahabis dañuy bañ, ndax wahabis moom yàggut, 1703 la ki ko sos judd, Muhammad ibn Abdul Wahab. Mais ahlu sunna ñoom nee nañ comme yonent bi moo ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna ñu, waaye baatu mbooloom ahlu sunna, ahlu sunna, ñooñ sunna wal jamaa, loolu yonent bi mosu koo tudd. Kon kay biddaa la. Te gis nga sëñ Ahmed, problème bi dox suñu diggante ak ñoom, bu doon comme ni nga wax léegi, yow vision bi nga am ci l'islam moom la ñëpp waroon a am, mooy l'islam kenn du ko jël di ko dóor ci sa mbokkum jullit, di jël l'islam naan la yow baaxoo, yow yéefar nga. Déedéet, dañoo am ay masala yu ñu wuute, nañ toog waxtaan ci. Bu juboo mënta am, ku nekk nangul sa morom. Inna laa yafsilu baynakum yawmal xiyaamati fi ma kuntum fii taxtalifuun. Yàlla bu ëllëgee mooy àtte. Man li ma nekk di ak murit, ci laa bëgg a dee, ci laa bëgg a dekki, ci laa bëgg a dajeek Yàlla, parce que moom laa gëm.
Dëgg la de.
Bugguma, gëwuma wahabiya, gëwuma salafis, gëwuma yooyu. Damaa jàpp ne yoonu réer la. Mais man ku ci nekk may ma jàmm, dama lay may jàmm, parce que yow maa ngi dëkk ku dul jullit, nangul ko lim nekk. Lu tax yow mënuma laa nangul li nga nekk? Mais nag doo ñëw ne ma ab yéefar nga, doo ñëw ne ma yow bokkaale kan nga, may am ak yow jàmm.
Dëgg la de.
Loolu rek moo indi problème bi nag. Kon
Mais leen daf ma jaaxal. Ibaadu yi, maanaam wahabiste ci boppam lay wax, wahabiste. Ibaadu sa tur bu rafet la, man ibaadu laa, yow ibaadu nga.
Wallaahi.
Wahabiste ci boppam, ñàkk tolérance bi ñu am jëmee ci diina l'islam, man gaw ma ne loolu la Yàlla joxoon yonent bi. Maanaam ñoom toog ak góor jigéen moo leen gënal toog ak chia.
Wallaahi.
Lekkaaleeg màndikat moo leen gënal toog ak sufi. Maanaam mbañeel gi ñu am envers chia ak sufi, loolu ban gis-gis nga ci am yow?
Wallaahi.
Maanaam ñàkk tolérance bi ñu am ci sufi yanke yi ak chia yi, ban gis-gis nga ci am, Ibra Faati?
Waaw, loolu li la koy wan mooy dañoo am ñoom ay sëriñ yuñ topp yoo xam ne nii dañoo taral ci diine. Lii nga wax nii dafa am ci ab téere bu mu nekk, Sarxu Sunna la tudd, ku ki ñuy wax Barbahaari moo ko bind. Docteur Ahmed Lo moom lay jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Boo duggoon YouTube léegi nga tàppee Sarxu Sunna bu Barbahaari, da ngay gis docteur Lo toog ci étudiants yi di leen ko jàngal. Danaan la boo dajeeg nitu biddaa nga reetaan comme nii may reetaanee nii, yow yaa ngi màbb diine. Nee na boo ko fasalee sa kanam, gëdd ko, ñàkkee ko kersa, Yàlla day yëkkati sa maqaama.
La ilaha illallah.
Maanaam suñ daje woon ak man mii di murit, nga xam ne nitu biddaa laa ci ñoom, ñu toroxal ma, ñàkk ma kersa, loolu màggaay la ci seen kanam, maanaam daraja la leen yokk, parce que nitu biddaa dañ ko war a toroxal. Boo dajee ak moom ci mbedd, boo mënee dévier da ngay dévier. Kon ay texte la yoo xam ne nii dañ koo def ci ñoom, inculquer leen ko ba nga xam ne heure bu ñuy xool rek, yow dégg nga ko fi xutba ne dem boîte de nuit xaw ma night club la ko wax, xaw ma moo gën ñëw màggalu Tuuba sant Yàlla.
Moom dama ko doon demal ba Touba rek wax ko fa, daawal la demal.
Wax nga ko kay, xam nga imaam da nga ma ne bu demee imaam lay tudd, buy ñëw mami lay tudd. Xam nga imaam boo ko inversé mami lay tudd. Xam nga imaam IMAM la, boo ko inversé MAMI lay doon, maanaam dama ko inversé.
Non, man dama noon na dem ba Touba rek, daawa la rek, dem ba taxaw digg Touba na leen hee, ñu ne ko waa, mu ne yéen ñépp ci biddaa ngeen nekk. Dem tëdd.
Bii mooy taqdiisul asxaas fil fikri suuf yi. Dégg nga ni mu ko tuddee mooy taqdiis, mooy di sellal, di màggal, di jox cër bu ëpp bu jéggi dayoo ñan al asxaas, ay simple doomu aadama rek, maanaam wàllu Yàlla yi lay la tuddee noonu, ndax dafa bañ ñu ne taqdiisul awliya, ñu naan ah ñooñu kat ay wàlliw lañ, moo tax mu tudd baatu asxaas. Boo ca demee ci volume 1 bi, page 251, bi muy wax ci ne am na maanaam ñi sofiyanke yi dañoo gëm ne seen wàllu yooyu dañuy jot ay xibaar rek yu mel noonu yu jógee ci asamaan seeg yooyu.
Waaw.
Léegi mu ne Cheikh Omar Fouti dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo am fatxu dañuy gisanteeg malaaka yi. Loolu laa leen bëgg a liir, mu ngi ci page 251.
Preuve rek laay laaj man, preuve, parce que Ahmed Lo mënta fen ba pare ñu waxal ko lu mu waxul. Preuve ci li nga wax. Waaw, moom rek laa soxla, preuve.
Kon bu ngeen ñëwee ci page 251, jàpp leen yéen jàngkat yi, bi muy wax ci ñi nga xam ne dañ ne nit ñi mën nañoo gisanteeg ay malaaka ak yu mel noonu. Xoola, def ne wa minhu, bokk na ci ñooñu noonu, xawlu Cheikh al Fuuti, waxi Cheikh al Fuuti mooy Omar Fuuti yi daal. Inna jamiha ahlil fath yushahiduna al malaayika, ñi nga xam ne waa ahlul fath lañ, dañoo am fatxu, dañuy gisanteeg malaaka yi. Wal kaamilu baynahum yanzilu alayhi malakun bil amri wa nahyi thumma yaqulu wala yalzamu min zalika an yakuna za shariat. Nee na mu ngi lii, gis nga mu jox la note de bas de page, boo ca demee danaa la loolu ma ngi ci rimaax. Gis nga note de bas de page bi 9 la ci def. Boo demee ci 9, gis nga la mu ne la ar rimaax. Gis nga rimaax, xam nga see Omar ko bind. Mu ne wa yudifu xaailan wa ida kaana al maftuhu alayhi ala hadihi al martabati fala yastabidu an yakuna manahu ahla tariqatihi min ziyarati al awliya bi iznin min Allahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wasitati malakin min al malaikati. Léegi nee na lii Cheikh Omar ko wax mooy ñi nga xam ne dañoo am fatxu, dañuy gisanteeg malaaka yi. Ñi ci gën a mat nag, malaaka day wàcc ci ñoom yenn saa mu jox leen ndigal ne leen joxe leen ko. Xam nga ñoom dañuy weddi loolu naan wax yu bi dagg na ba fi yonent bi jógee, amatul kenn ku naan la jox nañ ma wér de sàngam ak yooyu. Léegi bi mu koy dajji nag, mu ne axoolu, man maa ngi wax man docteur, nuzulul malaykati alayhi bil amri wa nahyi laa yaxlu min ihda xaalatayn, wàccug malaaka munta am lu ci ñaari anam yi. Mu ne al ula, bu njëkk bi, mu ne boobu noonu, dégg nga, an takuna hadihi al ahkaami muwaafiqatan lima fi kitaabillahi wa sunnati, maanaam loolu nekk lu dëppoog alxuraan ak sunna, comme ina anzalnahu fi laylatil qadri, xam nga loolu alxuraan ko xibaar. Beneen bi, an takuna hadihi al ahkaami ahkaaman jadidatan, wala mu nekk lu bees rek, te bu boobaa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, dañ la koy delloo. Mu ne nag haza sax su jëmm ji li ismu isaara la, loolu ci ku muy dellu Cheikh Omar, imma leen ñaara mën a am, mu labbasun alayhi min xibali seytaani, seytaane yi ko dugg. Sa sëriñ lay wax de, allah yi ne seytaane mi yàlla rëbb moo dugg kooku. Wa imma wala an yëkkoon mu nekk moom huwa moom Cheikh Omar moomu dajjaalan, di dajjaal, fenkat, ñiy woote ne ñoom minal muftarina, bokk ci waxkatu lu du dëgg yi, al muddaina li nubuwwati, ñi nga xam ne dañuy woote woo ak yonent, allazina, ñi nga xam ne zakaruhumu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi waxoon na seen mbir ne fii xawlihi laa taqumu saaxatu saa, maanaam yowmal xiyaam du taxaw mukk xataa yub'asu dajjaalan kadaabuuna wala dajjaaluuna kadaabuuna xaribun min salaasina kulluhum yazumu annahu rasulullahi. Nee na saa du taxaw mukk, yonent bee ko wax loolu ci xadis la. Gis nga mu ne lii lafzu bi nekk ci sahihu Muslim la, maanaam saa du taxaw mukk lu dul ne dañoo wàcce ay dajjaal, ay fenkat, ay ñoo xam ne nii danañ jege 30, ñëpp di wax ne ñoom yàllaa leen yónni. Nee na ñaara mën a am: ki wax lii maanaam seytaane ko dugg, wala moom mooy dajjaal ci boppam, dajjaal mii ñëw naan maa yàlla ak di woote woo ay yónnent te dëgg. Léegi xoola wax ji, keroog maa ngi ko wax benn wahabis naa ma waxut ak Cheikh Omar, ki Cheikh Omar di wax naan malaaka day wàcc ñoom, mais kooku tudd ko fii di haza saxsu ismu isaara la, maanaam dafa daa am kum indiqué, te fii Cheikh Omar kese la fi tudd. Gis nga, wa minhu, bokk na ci xawlu Cheikh al Fuuti. Xam nga lii leer na nañ, te boo waxee mu ne saagawuma kenn, waxuma kenn yéefar nga. Te nii mu ko waxee nii neen la waxee ne Baye Niass daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale ne yëpp lépp yàlla la, dafa tabax ab zawiya di ñoddi nit ñi à travers l'Afrique de l'Ouest. Boobu tamit soo bëggee ma liiral ko, ma ngi ci defe naa page 550 ci téere bi page.
Waa léegi man suma yaram sax dafa summeeku. Maanaam li ma bëgg a laajte man, ku def benn vidéo wax ci benn sëriñ ñu bëgg laa rey, naka la Ahmed Lo mun a waxee lii ci Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu, sëti Cheikh Omar Fuutiyu Taal nekk ci réew mi noppi, taalibe mi nekk ci réew mi noppi?
Wallaahi.
Loolu dafay tegtale ne Ahmed Lo xanaa li mu wax dëgg la, wala wax ci daf leen naqariwut, parce que lii nga bind nii moo gën a garaaw. Man ma taaloon live wax ko, te su ma defoon benn vidéo wax ko ñu ne tey ma dee. Maanaam man wax ji maanaam nekkatul sax li Ahmed Lo wax moo ma naqari. Ab fenkat moom fenkat rek lay mën a doon, ab jaahil jaahil rek lay mën a doon. Waaye yow nga am maam ju mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu, li mu def ci histoire Afrique, Ci panafricanisme, ci culture, def ko ci diine, def ko ci tariqa tijaani bii mu nekkoon. Mu bind lii ne ci réew mi di dund ngay dund.
Wallaahi.
Balaa ñuy jël Umar Sall di ko porter ji plainte ci naan xëy la la xëy la la xëy la la, loolu du dara. Ahmed Omar Sall waxutoon kenn. Waaye kii dafa tudd Cheikh Omar Foutiyou, cité ko ne mooy dajjaal wala dafay wala dafa dof.
Wala seytaane ko dugg.
Wala seytaane ko dugg. Lii moo gën a yell ñoom ñu taxaw ci ñaar mën a am. Mu indi preuve wala mu yàq téere bi. Maanaam moom mi ko bind mu taxaw seede ne dafay fen. Bi muy dund leen ko war a def. Lii dinaa ci def vidéo, maanaam man dinaa ci def vidéo li Ahmed Lo bind ma wax ko Cheikh Omar Foutiyou Tall ba pare na leen Ahmed Lo ko bind paas sàngam, lan ngeen ciy def.
Page 251 ci volume 1 bi.
Yow kay may ma ba ma pare rek, parce que wax ji nii li Cheikh Omar Foutiyou Tall am na lu ëpp 3000 sët ci àddina. Mu jur kii, kële jur kii, kii jur kii, kële jur kii, fii ñu toll mat na 3000 boo boolee li nekk Afrique ak Europe. Ñoom ñëpp ñu saaga seen maam, ñu toog noppi. Maam ju mel ni Cheikh Omar Foutiyou ci xam-xam, ci mbaax, ci bëgg Yàlla ak yonantu, ñu saaga ko, ñu ŋàppaaral toog di xoole. Te lii ñu wax tey, bu ma ko defoon vidéo tey, ñëpp naan dafay dee, day xalaku. Kii bind ko toog, waxu leen ko dara, talu leen ko. Man daal doomu aadama jaaxal na ma.
Wallaahi.
Ibra Faati wala so continuer bi sax nag dama foogoon danga ko sosal.
maanaam Li nga wax léegi.
Ñëpp a yem. Te dinaa indi benn lettre li mbindu docteur Ahmad Lo bi mu wax ne.
Maanaam ñoom ñëpp ay fenkat leen daal.
Ñoom ñoo ay fenkat lañ, te docteur Ahmad Lo tuumaal na
fenkat yu am daraja leen aussi, fenkat yu am
daraja. Ay fenkat, expert en phénologie. Moom expert en phénologie, docteur Ahmad Lo fen na ba nëb ñoom ñëpp. Gis nga Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu daf daan wax ne moytandiku leen fen. Ñi ne ko lu tax? Mu ne at mu nekk benn fen dong la ci Yàlla di jéggal nit ki. Su fekkente ne nag yow bés bi yëpp fen nga ci lopp 100 fen te mënoo dund 100 ans, musiba la.
Mais bul fàtte ne fen bi gën a garaaw mooy bind ci xam-xamu diina téere ba ko fen boobu fen buy law la.
Fen buy law la. Te bu démb doon tey, docteur Ahmad Lo téere bi du ko mës a bind ci àddina. Te ñoom li ñu weddi yépp, seen sëriñ yi dañ koo saxal, parce que seen sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy roy ci mbind, di ko topp ci bind, muy Ibnu Taymiya, lépp lu ñu weddi ci ñun Ibnu Taymiya saxal na ko, Cheikh Ahmed.
Xam nga Ibnu Taymiya bi muy njëkk a bind doon réeree sufiyanke yi, gaa yi den ko doon topp di ko tàkkale, di ko tàkkale ba mujj gi mu nangu ba ñam li mag ñi ñam. Téeréem yam njëkkoon a bind nag nga xam ne waruñ ko woon a mool, moom leen mool di ko jëfandikoo. Waaye li am solo ci téere yi mooy lim dëggalal boppam, defaral ko boppam, moom ñoom duñ ci wax, te loolu dafa ànd ak sufiyanke yi.
Te bokk na ci bi mu doon wax moom Muhammad, moom Ibnu Taymiya di wax ne Yàlla bu yanzilu rabbuna mina sama, yenn heure ci guddi Yàlla day wàcc jugee mina sama yi ci asamaan, ñëw ba ci asamaan su njëkk yi, maanaam ñëw ba jegeñ. Ñu ne ko nan lay wàccee, nan la Yàlla di wàccee moomu? Ibnu Taymiya ngi toog tool yéegoon ci minbaram, mu wàcc escalier yi ne ka yam si haza, comme ni may wàccee nii man noonu lay wàccee rek.
Assane, may ma foofu. Ibra Faati, ñëwal. Lan la Sëriñ Tuubaa wax fii? Luy loolu mu ne asiru ma lan?
Asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Mu ne maa ngi dox asiru maal abraari, indi utiliser ñetti asiru yu bokkut li ñuy firi foofu.
Benn bi mooy ban?
Asiru maal abraari mooy maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi te gaa yi gisuñu leen.
Maa ngi dox Ànd ak gaa yu baax yi te gaa yi gisuñu leen, muy benn.
Xiina asiru, waxtu wi nga xam ne maa ngi ci exil bi, ñu ngi may exilé di may def.
Muy ñaar.
Wa zannal ida, noonu yaakaar ne hunaaka foofee ma andi man mii hunaaka foofee asiru ab prisonnier laa foofu, prisonnier lay teg.
Wax ji rëy na de, waaye Ibra Faati, tojal tuuti, toj ko, tasaare ko tuuti, maanaam mu ne.
Boobu dafa fekk mu ngi dox nag jógee Mbàkke Baari, dajeeg tubaab yi jeewal, ñu jàpp ko nag war a dem ak moom ci exil bi. Dégg nga, mu ne li Sëñ Musaa Ka wax naan gaaw ba Bàmba Génne Mbàkke Baari, tàbbi ji géej li xidmatil muxtaari, la mbir ya rëy rëy zahiran wa baatina, gaaw ba Bàmba génn gontee daaru màgg na. Cheikh Bamba gontee na fa daaru jëm Ndar.
Ibra Faati lu mu ci teg mu ne?
Masiir yi sama dox bi maal axyaar yi ànd ak les élites, mooy tànneef yi diine yi, mooy nit Yàlla yi, loolu kenn gisu leen, mooy waa ahlu badar yooyu. Lillaahi ñeel ngir Yàlla rek bin nabi ci daraja yonent bi. Wa maa lii li xëyri la du masiir, man du ma dox mukk te Yàlla taxut. Sama tukki bi Yàlla kese tax.
Laa ilaha illallah. Waa ku wax li?
Te Ahmadou Bamba Xaadimu
Islam amati na ndam.
Rasuul.
Ndeysaan. Ibra Faati ñëwal, Ahmadu lu mu ci teg mu ne?
Yasiiru biyal jazbu alladi xaadani ila karimin alayhima arumu yasiiru. Mu ne suñ boroom defal na ko ay jës bi yoo xam da ko wommatal lépp lu mu bëgg rek, maa arumu day mujj yasiiru nekk lu yomb, yaanam Yàlla da ko yombalal lépp lu mu bëgg rek mu defal ko.
Moom Ahmadu bàyyi as ak daam.
Wallaay.
Maanaam maami sëñ Abdou Karim Mbàkke ngay wax ni.
Wallaay.
Ak maamu soxna Bali Muntaxa.
Am balay sa bëri wallaay.
Ñëwal mu ne déglul.
شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Wax ma maami sëñ Seexuna Mbàkke ma ca Washington DC lu mu wax.
Nee na ginnaaw nag Yàlla defal na ko lu mu bëgg mu yomb ci moom, sukkoor yi sama cant bi aqlaam yi dama koy def ci sama mbind, waxal bi sama xol day sant Yàlla, wa jussat yi sama léppay sant Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Li man kaana lii bil jóodi wa huwa shakooru, ki nga xam ne nekkal na ma bil jóodi wa huwa moom Yàlla ashakooru mooy aji sant ji, mooy santaakoon bi. Maam day bind day naan samay cant ci sama xalima damay sant sama xol.
وجوري وتأييدي وحسي لدى العدا من الواسع الوهاب فهو نسير.
Lu mu teg mu ne?
Maanaam nuzóori wataay la del ay daal minal waasin waxaa bi nee na sama dëgërul waay, sama wéeru waay ak ki may wattu di ma protéger la del xidaa fa noon ya minal waasin mu ngi jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy alwaasin. Maanaam sama ndimbal ak sama lépp maa ngi ko wéer ci Yàlla suñu borom ci tukki bi may tukki daje.
Maanaam su ma la déggee, xam nga waxi sëñ Tuubaa dafa mat, waaye may ma ma reewantu rek analyser. Maanaam sëriñ bi digganteem ak Yàlla doxawu ci kenn, tawxiid bu sell la doon dundee. Dafa mel ni loolu la wax de.
Waaw, da ko wax fenn ne las xaafu durra xalxin baax dama fa wattu amri ilaa rabbi sama, man du ma ragal loru mbindeef ginnaaw ba ma jëlee lépp jébbal ko borom.
Ma ñëw ni Cheikh Ahmed, ma ñëw, dégg nga de, ma jël lii rek.
Waaw sëñ Assane demal, waaye tëjal sa micro bi pour boo waxee dara. Waaw, yow ñëwal nga ne Ahmadu mu ne.
Waaw, dane lastu aqaafu, man du ma ragal mukk durra xalxin loru mbindeef baax dama ginnaaw ba nga xam ne fa wattu amri jël naa sama lépp jox ko rab ilaa rabbi sama, jébbal naa sama lépp borom asamaan. Te ba pare ne man zanna xayra la yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wadur. Ku yaakaar ne am na keneen kuy jariñe wala kuy lor ku dul Yàlla, yow di nga am coono ci àdduna, di nga ko am bu alaaxira. Ñu ne ko loo tax? Mu ne addur wa nafu min arrahmaani, lor ak njariñ man ci loxo Yàlla mi aji yërëme. Laysa minal biidaani wa suudaani, nekkul ci loxo ku weex, nekkul ci loxo.
Bu ko gis nga nag Ibra Faati burada yaa ngi xaru ci ron, ñu ngi mer, dimbale ma. Léegi sax ñu bàyyi wax sëñ Tuubaa parce que yow lii dafa yomb ci yow. Yaa ngi bégloo nit ñi, life baa ngi yëkkatiku, loolu duma ko nangu parce que fii Qur'an wa sunna, waaw, sunna ci kaw, bidaa ci suuf.
Est-ce que
Léegi yow da nga fi sosaloon léegi Ahmed Fenlo docteur le preuve ci wax jooju, anam indil ma preuve.
waaw, léegi xaaral ma ëlbati sama caméra war la taqdisul asxaas fil fikri suufi, mooy téereem bii.